Je m'appelle Lamine Dia, Lamine de base, ndax Sénégal yëpp Lamine de base la ñu xam. Maa ngi dëkk Guédiawaye, maa ngi dëkk région de Dakar, département Guédiawaye. Vraiment agent de protection rapprochée, sécurité PHP, sécurité protection de haute personnalité. Waaw, jaar naa ci ay structures yu bari, structure privée fu mel ni Fit Protection jaar naa fa, di gërëmaale au passage maître Matar Diop. Jaar naa Budo sécurité, di gërëm au passage Moustapha Sylla, école police, moniteur à école police. Waaw, jaar naa ci yeneen structure privée yu bëree bëri, Royal Sécurité def naa fa stage, ak yeneen structure internationaux yoo xam ne dañu fi doon ñëw ay stage yu bëree bëri quoi. Na bëri na ñu ma jot a liggéeyal ci VIP yi ak ministres yi nga xam ne ñu woon ci nguuru Wade, mais boobu moom damaa nekkoon ci jàng jamono jooju, parce que maa ngi woon ak ñoom Grand Thiali, Jibi Sow, commandant Atou, ñooñu noonu quoi, Gilles Massali, ñoom chef Aline Fall ak gars yooyu noonu ñoo ma dugal ci affaire yi. Boobu dama doon jàng, mais bi ma téye affaire bi dëgg dëgg dëgg, presque ci nguuru Macky Sall bi laa commencé yor ay VIP quoi. J'ai travaillé avec Aly Ngouille Ndiaye, boobu il était ministre de l'énergie et des mines. Liggéey naa Aly Ngouille Ndiaye, liggéey naa tamit ak Abdoulaye Daouda Diallo, liggéey naa ak actuel ministre Diène Farba Sarr actuellement nii, ak d'autres ministres yu bari yoo xam ne mënuma leen lim quoi. Garde rapproché moom, li may faral di wax rek, dama koy wax sama gars yi, des fois dañ may faral di mere sax. Waaw, être quelqu'un costaud, ça ne veut pas dire que ni tu peux être un garde rapproché. Ku punkal wala njool benn nekk mbër, ça ne veut pas dire que ni mën nga nekk garde rapproché. Être un ancien militaire, ça ne veut pas dire que ni war nga mën a nekk un garde rapproché. Dama koy wax gars yi chaque jour. Être un karatéka, ça ne veut pas dire que ni tu peux être un garde rapproché. Boobu sax au moins dina tane tuuti, parce que amul ne sa yaram ki def tay karatéka wala taekwondo wala kung fu wala art bu mën a ne ci yaramam, mais après day dem jàngiwaat, parce que garde rapproché corps spécial la boo xam dañ koy jàng, parce que dafa am ay appellation yu ci nekk, ay positionnement yoo xam ne boo ko jàngul mënoo ko xam. Comme ni amee ay appellation ci militaire ak ci yeneen corps yëpp, noonu la amee ci protection physique et des personnes. Appellation yooyu boo ko xamul, positionnement yooyu boo ko xamul, boo xamul comment évacuer, xam nga yooyu yëpp boo ko xamul, comment classer un team, loolu boo ko xamul mënoo nekk un garde du corps. Comment positionner derrière le VIP et devant le VIP, nooy defaree team, noo koy desserrer, noo koy serrer, yooyu boo ko xamul mënoo nekk garde rapproché. Structure privée yi fi nekk, am na structure privée yi fi nekk. Yaa Moustapha Sylla en école police, V Sandjiri Diop, maître Latir Ndour, am na fay structure privée yu mag a mag a mag a mag a mag a mag, Abdou Latif, ak ay structure yu bari yoo xam ne ñu ngi former ay des agents yoo xam ne man ku leen xool boo dajee ñoom ci terrain bi da nga xam ne ñii c'est des agents très bien formés, macha Allah. Ñu ci bari bokk na ak ñoom ñu liggéey, bu dul benn du ñaar du ñett. Am na ci ñoo xam ne sax tey li ma liggéey ak ñoom mooy dañoo daje ci terrain bi, ma liggéey ñu liggéey, ci lañ commencé jàppante ba tey li bare bare bari xew na ci quoi. Nervi nag moom baat boobu vraiment maa ngi koy dégg temps yi trop, surtout dafa temps yi dafa la tey dafa la man des fois sax sama Facebook may toog toog jékki-jékki nit message ma messenger ne ma nervi, parce que dafa am benn garde corps Sonko boo xam ne keroog dañ ko def jëf joo xam ne dafa xaw a ñaaw te sama xol da cee sotoon quoi, parce que je suis un garde corps te on est des classes, ñoo bokk li ñuy def, parce que li ko dal tey mën na ma dal suba, parce que métier garde corps ak loolu ñoo ànd, muy ki ne ci pouvoir bi, ki ne ci opposition. Ma defal ko benn publication, ñu bari wax ci lu rafet, encouragé ko, mais am na ci ñoo xam ne dañu ma doon envoyé message suuf naa ma nervi, ba ci page bi sax ci commentaire yi naa ma nervi yi ngeen doon yéen jaroo leen encouragé kërëb kërëb. Nervi baat boobu dafa ñaaw. Pourquoi léegi ñu indi baat boobu mooy dafa am ñoom dañoo rax ci métier bi te jànguñu ko, xamuñu ko, exercer wuñ ko. Parce que benn dañoo ponkal njool, boo demee jënd tenue ñu dem jënd tenue, boo solee cap ñu sol cap taxaw, boo solee say tëree ñu sol taxaw, te du doo leen dàqale parce que dañuy jàpp forme, dañuy jekk. Mais xamuñu nu ñuy positionné wu ci terrain, xamuñu nu ñuy engagé marché, xamuñu sax appellation des, xamuñu lu ñuy waxee dara ci sécurité, xamuñu ci dara. Yow daal li ñu xam mooy dinañ sol tenue, dinañ sol cap, dinañ ànd ak gars yi. Léegi nag liggéey boo leen liggéey loolu dañ koy liggéey. Bu fekkee dañ laa fekk, da ngaa fekk terrain bu am coow, terrain problème foncier, ñu ne la kaay garder te yow loolu affaire famille la, nga ñëw taxaw, ñëw sol sa tenue ñëw taxaw, bu problème amee doo ci génn, kooku mën nañ ko tuddee nervi. Ñii ñi nga xam ne gisoon nañ leen ci terrain bi keroog, am na si ñoo xam ne mën nañ leen tuddee nervi, am na ñoo xam ne mënuñ leen tuddee nervi. Il faut tamit ñu préciser quoi, parce que c'est des gens yoo xam ne da cee bari ñoo xam ne ay agents de protection rapprochée lañ, am na ci ñoo xam ne sax ay chef d'entreprise lañ, ay structure privée lañ yor, waaw, di jàngal ay booy. Mais am na ci ñu ci raxoon ñoo xam ne nag, parce que man li ma gisoon keroog man mënu ma xam, mënu ma la wax lii lii la quoi, parce que man je peux pas concevoir un agent de protection rapprochée, garde corps VIP yor ay yat ak ay jaasee ki barre de fer ne ci terrain di dàqante. Man loolu man xaw ma, man loolu man mënu ma ko concevoir quoi. Kooku mën nañ leen jox beneen appellation wala leneen, mais man bokkuñu ci ñun quoi.
Bàyyi mbër yi, parce que mbër tamit, mbër métier spécial la. Dafa am ñoo xam ne ay punkal lañ te duñ ay mbër. Nañ bàyyi punkal mu ñu gis rek loxo yi ngande mu jàpp forme ñu bëgg ko def mbër. Bari na ñu nekkoon ci terrain bi keroog di dàqanteeg dóorante yor seeni yet te duñ ay mbër. Nañ bàyyi mbër yi ñuy tooñ. Bari na tamit ñu newoon ci terrain bi di dóoranteeg dàqante, duñu ay agent de protection rapprochée, duñu ay garde corps. Il faut tamit ñuy jéem a ràññee ñi nga xam ne tamit ñoo ne ci métier bi ba ñu xam leen ci les grands yi, grands yi nga xam ne ñooy les grandes têtes ne ci métier bi, ne ci dëkk bi, ñi ñi xam leen, ñoom ñooy génn wax mën a fexe ñi ñi xam ñii ñii la, ñii ñii la, ñii ñii la. Sew bu bari bu fa nekk bu garaaw, parce que garde rapprochée dafa am ñaari façon: dafa am un agent de l'État, am agent boo xam ne privé la. Comme ñun ñi, on est des civils, on est des civils, dafa am fu ñu war a yem. Tey jii ki nga xam ne day garder Ousmane Sonko, ku mu ci mënti doon, qui ce soit, bu yeggee foo xam ne nii agent de GIGN dafa nekk wala BIP, dafa am périmètre boo xam ne waru ko dépasser. Comme nag li daloon keroog garde corps Sonko yi mën a dal ku ne, parce que ñooñu dañoo nekk ak seen VIP, parce que dañuy dem jusqu'au bout, bu lu ñu mën am rek ñu jël. Parce que am na ñoo xam ne ils sont fuis, am ñoo xam dañoo daw, bàyyi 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 tim bi, mais am ñoom dañoo assumer jusqu'à la mort. Bi leen fa agent GIGN yi fekkee, jël seen VIP yóbbu ko foofu, doo def dara parce que amoo looy wax. Bu fekkoon agent de GIGN moo yor Sonko wala BIP, kooku bu ñëwee gars yi dañu koy wax toppal, mu topp rek, ñu jël ko jël yóbbu. Même bu fekkee civil bi tamit noonu la, civil bi da ngay def position secteur rek, taxaw ci kanam oto bi, bu gars yi ñëwee nga xajal leen ñu ubbi oto bi jël yóbbu, amoo looy def. Mais ñoom keroog gisuma ñu def benn affaire bu violent vraiment, xëccoo ñu ak GIGN, xuloo ñoo ñoom, saagante wuñ, sànni wuñu xeer, mais dañoo jékki-jékki rek gis ni jiital leen ñoom ñëpp jël dugal ci oto bi. Gis naa ñu def ci koo xam ne lu metti la, ñu ñëpp garde corps yëpp ko metti lu. Moo tax sama def sama publication boobu ma la doon wax sànq, masawu ko, xam nga c'est un ami, c'est un classe, mooy loolu noonu. Mais foofu moom dafa am foo war a yem. Sama bopp di ko wax ñeneen ñi, un agent de protection rapprochée dafa am fu mu war a yem, surtout boo nekkee civil sax dafa am foo mu waroo ko dépasser. Mën nga am VIP nag wala am fu koy garder fu ngeen jëm suba ba ngoon yéenay ànd, mais boo demee manifestation boo xam ne wala programme boo xam président daf fay ñëw, wala programme boo xam ne agent de GIGN ñoo ko gérer, wala seen ñoom seen dispositif kenn du ko intégré. Boo ñëwee am na périmètre boo xam fa nga war a yem, après nga sa VIP dugg nga dem rester. Et puis nañ xam ne ay civil lañ, gars yi nañu xam loolu. Di présenté wu di joxe man je suis agent de nangam wala yooyu amul solo. Gis nga man civil bi ma nekk nii ak statut bi ma am, je me tiens fier, parce que tey maa ngi exercer métier bi comme ni mu waree. Je suis avec moom VIP, fu ma neex laay dem, fu ma neex laay jaar, amul fu may ragal a jaar. Métier bi tamit amul lu ma amul fu ma ci ragal a dem, parce que jàng naa ko, xam naa ko, mën naa ko. Te ba léegi fi mu toll nii maa ngi jàng nii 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 nii, maa ngi dem école police di def ay renforcement de capacité, maa ngi dem ci yeneen structures yi di def ay renforcement de capacité. Moustapha Sylla maa ngi koy gërëm au passage, ak sama maître Matar Diop, ñooñu ñëpp maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen nuyu, di leen lancer appel ñu wax nit ñi li xew, parce que affaire bi débordé na te coow li bari na, nañu wax nit ñi li xew quoi, waaw. Wax mooy ñoom dañuy continuer di jàng comme ñun ni ñu koy defee. Mooy boo demee ci terrain bi ngay liir ñi la ci jiitu, di xool seen i positionnement ak seen comportement ak ni ñuy doxee, ngay copier, parce que garde corps day copier, même du garde corps, métier boo nekk da ngay copier ci ñi la ci jiitu. Ñi nga xam tamit dañ ko bëgg a def mu neex leen, ñu bëgg ko def, nañ dem ci structure privée yi, école privée yi ngi ci te dañ leen reconnaître, am nañ kayit yu ñu war a am yépp. École yi lim naa ko fi léegi, nga xool quoi, parce que ñun ñi bi ñu ciy dugg amour lañ ci duggee woon. Ñun def nañ yeneen métier, man am naa sama métier spécial te ko à côté, mais garde corps daf ma mës a neex, parce que Thialy Samb bi tax ma dugg ci, su daan bu daan gis mu daan ànd ak ministre Abdou Fall temps Abdoulaye Wade, sol costume cravate xoju, bu ministre bi wàcc mu def, xam nga, dem def élément avancé, tijji bunt bi fii jàpp affaire bi neex ma. Xam nga ma ñëw daal ne ko grand, man métier bi neex na ma trop. Mu ne ma non, coo jibul. Moo ma njëkk a yóbbu sur le terrain, moo ma njëkk a fay journée 25 000. Te boobu man bu ma daan convoqué job sax jiin laa daan sol ak ay bakkana day ak tiset. Su ma ñëwee mu ne ma simmi ko, non, lii kenn du ko yóbbu terrain, lii la ñu solo ak lii ak lii ak lii. Grand yooyu nekkatuñu fi, ñu ci bari newatuñ bi laay Wade daanoo, ñu ci bari ñii dañoo dem à l'extérieur. Commandant Atou, yàlla na ko yàlla yërëm, gaañu na, yàlla na ko yàlla yërëm. Lamine Faye mu ngi ci yeneen affaire. Xam nga ñooñu noonu, les grandes têtes yooyu noonu, Jibi Saw, Jirma Sale, ay ñoom Pape Cargo, ay kon Tilala, gars yooyu, têtes yooyu noonu kenn gisatule. Chef Aline Fall ak commandant Ninki, ñooñu noonu da nga leen daan gis, yow da ngay am envie, moo ñu dugal ci métier bi. Mais tey jii nii métier bi loo ko bëgg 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 bëgg, am na ñoo xam ne moom vraiment boo toppee seen ginnaaw, xool li ñuy def bu baax, xool structure yi ñu nekk fi ñu génnee, boo toppee seen ginnaaw tôt ou tard da ngay am la yóbbu. Yàlla nag bu aar tuuti nekk ci yow, parce que gis naa ci booy bari xam def nañ aar, mais xamaguñu protection rapprochée lan mooy différence am ak nga def armation wala nga nekk un ancien militaire quoi, xamaguñu. Wax yooyu daf maa metti, daf maa metti li ñu leen di traité, parce que ay doomi jàmbur lañ, dëkk ci ay kër, di yeewoo ci kër. Ku ci yoru sa yaay, yaa ngi yor sa papa. Nañ bàyyi moo yooyu ñu leen di traité. Ay nit lañ rek, xëy na erreur mënul ñàkk.
Parce que tamit ku ne ci réew mi fii, sa république soxla la, da ngay dem. Man mi, état du Sénégal liggéeyloo na ma ba tàyyi. Waaw, ministère de l'intérieur liggéeyloo nañ ma ba tàyyi. Mais nag dafa am lu ñu ci gis keroog loo xam ne bokku ci, xaw ma ay nit ñu ci raxoon la te kenn te bokkuñ ci liggéey bi, xamuñu lan la. Mais yat yooyu ñu gisoon ak barre de fer yooyu moom lu mënoon a ñàkk la. Mais ñooñu bi terme yi ñu leen di traité moom, il faut ñu arrêté ko. Ndër yeeg mbër yeeg yooyu, ñooñu ay nit lañ yeewoo ci kër, nekk ay doomu jàmm, nekk ay responsable. Li ma ci xam ci ay nit, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Ñu bàyyi wax yooyu ñu leen di wax. Waaw, beneen bi ci des bi nga wax léegi mooy tamit li may conseillé garde corps yi xam dañoo yor ay VIP, ñu resté digne, am fulla ci li ñuy def, xam métier bi ñu yor mooy lan. Parce que bari na VIP yoo xam ne fii balaa ñoo soxla garde corps rek réew mi tàkk. Parce que fan yooyu ngay wax, weer boobu ñu jàppee Sonko muy jaabante diggante fa, weer boobu garde corps yëpp doon liggéey, punkal yëpp doon liggéey. Parce que lan? Dañ leen a soxla. Ñii ci ay buntu kër ministre lañ doon monté, ñii ci ay buntu kër directeurs généraux, ñii ay kër di 24 heures sur 24. Kon ñoom am na lu ñu ci ñoom, am nañ valeur. Koo xam ne bu réew mi tàkk rek lay soxla bu ay amee, mais da ngay fexe nag ba ñu lay soxla booy amee, bu ay amul yëpp ñu lay soxla. Nga xam yow li ne sa yaram ak li ne sa jëmm, yow yaay kan, nga exercer métier bi di ko def comme il faut. Mais nekk ak VIP tey, suba mu ne la toogal, gannaaw suba mu ne la lii, nga di la ñàkkloo fayda, nga topp ci ginnaawam di daw. Ah, des fois mu xëyee, bu la neexee ne la xëy si, bu la neexee ne la toogal. Nit ki da ngay xam li ne sa yaram, xam li ne sa jëmm, nga nekk un responsable, un père de famille, xam li ngay liggéey lan la ak ni nga koy liggéeyee. Man boo ma tuutalee wala nga sewal ma, man ma xam sama bopp, parce que li ma nekk ci man la ne. Garde ministre bu ci mënu nekkoon quatrième dan wala cinquième dan wala doomam mën li mu mën, li nga mën du la woo. Kon la moo tax mu lay woo ngay topp ci ginnaawam, nekk ci otoom suba ba ngoon di saisir chef de bord? Parce que dafa am lu ne ci yow lu newul ci moom, am lu nekk ci moom newul ci yow. Moom VIP la, Yàllaa ko teg fi mu nekk, mu nekk haute personnalité. Yow Yàlla def la nga yor garaatu protection de haute personnalité. Kon da ngeen di joxante cër, ku ne wekk sa morom. Su ngeen demee ba liggéey mënatul dox seen diggante, ngeen ñaanalante ci jàmm, nga dem uti leneen, moom mu dem continuer la vie, continuer quoi. Waaw. Di ñaan suñu borom tamit def fi jàmm, suñu borom def fi jàmm, suñu borom def jàmm doole Seexuna Ahmadul Xadim. Ku mel ni Sëriñ Muntaxa, gis nañ taxawaay bi mu taxaw ci affaire bi xewoon ci réew mi fii. Sëñ Mbay Sy Mansour, gis nañ taxaw bi mu ci taxaw. Xalifa Ñaseen bi, Laayeen yi ñëpp, parce que demoon nañ sax ba population benn instant nit ñi doon kalaate naan na sëriñ si wax, na sëriñ si wax. Mais réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ngi ñaaxaat jeunesse bi tamit ñu neex a waxal, neex a dañ am éducation, di bàyyi saaga ndey yi ñuy def ci à travers les réseaux sociaux, posts yu vulgaires yi ñuy def nañ ko bàyyi. Ñun ay ndaw lañ te dañoo dese lu bare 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 bare. Nañ yokkaat discipline bi. Ñi jiite réew mi tamit ñu yërëm population bi, yërëm askan wi, te xam ne affaire yi métti na de. Barki Cheikhuna Ahmadul Khadim, affaire yi métti na, affaire yi métti na. Nañ yërëmaat askan wi. Ku xool na président discours keroog, nga xam ne kat kii xam na ni nekkati affaire bi du woon affaire Sonko rek, paramètres yi dafa bari woon, population bi ñoo éclaté. Comme moom dem na ba xam ko, xam na ne li jugloo askan wi du lu ndaw, du affaire Sonko bi, ay paramètres yu bari la. Comme xam na ko ba ndokk mu def discours boobu, ñu ngi ko ci gërëm di ko sant moom, suñu borom may ko mu yeggale ak sagoom. Keneen kii ñëw tamit xam ne li mu fi fekkoon lii la, mu jéem ko xam nga Sénégal jëm kanam quoi. Ñuy baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal sëñ Mbaye Sy Mansour yàgg fi te wér, sëriñ Mountakha xalifa général des Mourides, xalifa général des Layènes, Thiénaba Thiénaba yi, xalifa général des Xaadir. Ku ne gis nañ taxawaay bi ñu am ci affaire bi, te bu leen neexoon toog seeni kër, parce que am nañ ay taalibe yu leen jox guddeeg bëccëg, ñu ngi oto yu rafet, fu ñu bëgg a dem ba suba dem fa, suñu bëgg a ñëw ñëw ñëw. Mais nag comme ngalla dem nañ bay dugg def seen contribution ci réew muy seen alal, seen doole ak seen xel. Kon ñu ngi leen di santaat, di leen gërëm, di leen gën dénk Yàlla suñu borom mu bàyyi leen fi ñuy taxawu ba lépp lu ñu bëgg suñu diggante ak ñoom, suñu borom mën ñu koo defal.